Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñaan gi ñu fas yéene indi, yaakaar nañ ne dina war a yitteel ñu bari. Li ko tax a jóg mooy nit ki lépp lu mu ñàkk ci luy neexal ak dundam, bu bëggee Yàlla delloowaat ko ko, na bàyyi xel ñaan gi. Lool nag ngir ma leeral ko, dama naan ci misaal ki nga xam ne dafa tawat, maanaam feebar da koo dal, mu bëgg Yàlla saafara ko ba mu delluwaat cig wéram, wala ki nga xam ne boppam day ubbu, xolam di naqadi, mu bëgg Yàlla ubbi boppam, féexal xolam, neexal ko ba mu neex, wala ki ñàkk bëgg Yàlla may ko alal, wala sax ku réerle ak lum mën a réerle, mel ne ku réerle alal comme kayitu kër wala oto wala moto wala fas wala alal jum mën a doon, wala sax mu réerle nit, doomu aadama, mel ne ku réerle doomam wala mbokkam wala xaritam wala yu mel noonu. En tout cas daal, lum mën a réerle wala kum mën a réerle, bëgg Yàlla niital ko ko ba mu feeñ, na bàyyi xel ñaan gi. Mbokk yi, ñaan gi ki ko bëgg a jëfandikoo day fexe ba laab ba noppi. Bu yoree toj mu mag mu sangu farata, bu yoree toj mu ndaw mu jàpp. Bu noppee mu daal di julli ñaari rakkaa yoo xam ne du doon rakkay farata waaye sunna lay doon. Bu sëlmalee ci ñaari ràkka yi du jóg de, waaye day toog fi mu doon jullee. Ñaan gi daal di ñëw nag. Mbokk yi, ngeen déglu ma bu baax. Li muy njëkke mooy day jégglu Yàlla, maanaam day wax astaghfirullah. Bu ko waxee benn yoon doy na. Bu ko defee lim bu bari itam moom kenn tënku ko, bu ko neexee 10 yoon la koy def, bu ko neexee 5 yoon, bu ko neexee lim bu ko neex. Waaw, benn yoon baax na, bu ko ëppee itam dara nekku ci. Astaghfirullah. Bu noppee mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Loolu moom benn yoon rek baax na. Bu noppee mu teg ci aaya bi may bëgg a jàng, te mooy innahu ala raj'ihi la qadir. Ma waxaat ko, innahu ala raj'ihi la qadir, maanaam innahu ala raj'ihi la qadir. Aaya boobu lay jàng. Aaya bi nag mi ngi ci suuratu Taariq. Suuratu Taariq mooy 80eelu aaya, 80eelu saar ak 6, muy 86e suuraat. Waaw, verset numéro 8 wala aaya 8. Kon aaya bii lay jàng ñaata yoon? 99 yoon, muy 99 fois. Waaw, bu lim bi matee nag mu daal di tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Benn yoon rek ñaan gi mat na. Incha allah bu ko jëfandikoo nii ma ko waxee, bu dee dafa feebaroon, Yàlla dina ko saafara. Bu dee boppam dafa ubbu woon wala xolam di naqadi, Yàlla dina ubbi boppam, neexal xolam, féexal ko ba mu féex. Bu dee dafa ñàkkoon, Yàlla dina ubbi bunti wërsëg yi. Bu dee dafa réerle woon, Yàlla dina ko niital li mu réerle, bu dee alal la, wala ki mu réerle bu dee nit la, ba mu feeñ incha allah. Xanaa li ci am solo rek mooy leeral ci ñaata fan la koy jëfandikoo. Loolu nag tënkuñ ko ci benn fan wala ñaar wala 10 fan wala yu mel noonu, déedéet. Saa yu amee jot rek mën na koy jëfandikoo ba keroog muy am résultat, ba keroog muy am résultat. Mbokk yi, defe naa jéem naa leeral. Mbokk yi, fi may daaneelee rek mooy léeg-léeg nga joxe ñaan ne lii day maye alal, am ku wax ne Am ku la takki ne daal tooñ la, ne la bu dee dëgg la defal ko sa bopp, ndax yow yaa ngi nii yoroo dara. Ma leen di xamal ne loolu moom du ci dara. Nit ki mën na laa jox ñaan goo xam ne danga koy jëfandikoo am alal, te moom mi la ko jox amut alal. Wala mu ne la jëfandikoo lii am wér gu yaram, te moom mi la ko jox wér amut wér gu yaram. Loolu du ci dara, mi ngi aju ci kenn ku ne li Yàlla programme ci moom. Loolu laa doon joxe misaal ci la ma doon waxtaane ci Abdurrahman Ibnu Awfu. Waaw, xam naa ñu bari dégg nañ ko, waaye dama koy waxaat fii rek ngir mu gën a leer. Bu fekkoon balaa nit kee mën a jox ñaan nit mu am ci njariñ, moom day am force, day am njariñ ca loola. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ñaanal Abdurrahman Ibnu Awf mu am alal ba ñépp di ko ñee, ñépp xam ne kii borom alal la. Te moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ko ñaanal ba Abdurrahman Ibnu Awf am alal, moom da daan toog ay fan cin du tàkk këram. Ndax lan? Moom mission ay am alal da cee bokkut. Moo tax loolu ngeen gën koo bàyyi xel. Léeg-léeg da ngay dégg ku koy wax di ci insister naan waaw, ku la mën a jox ñaan naan la lii day maye alal te moom amu ko, waxut lu wér wala waxut dëgg. Déedéet, nit mën na laa wax ne la ñaan gi jëfandikoo ko am alal, nga jëfandikoo ko am alal te moom mi la ko jox du am alal, ah moom mi la ko jox ñàkk. Wala mu ne la jëfandikoo ko wér te moom amutug wér, te yow boo ko jëfandikoo gis ci résultat. Li am solo rek mooy gëm gi, li am solo rek mooy gëm gi. Nañ gën a bàyyi xel loolu, ndax ki lay jox secret bi sax moom mayewut, Yàllaay maye. Mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu. Kon damay taxawandi fii di la ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.